Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki yaftahu habliya wasqini ibni ana dayfi asilan ajilan bil bil si mahmadina hatta kaman dini din lahi arkana yasir ju'i tuba wa hamini waqini adawra wa tutbi zakana kasama wa adi hu wa mashaakil uskuna ajib sidi si on min hasan di Muhammadin tawli fa ba kama wa suna suna wa amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Siyaar ñëpp di siyaare waa àdduna bi foofu fi ma dina nekk. Ñu nuyoo bi ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha, di leen siyaare, bëgg a barkeelu ci zikrullahi. Waaw, xam ne mi nga amoon ci guddi ngoonam jëm guddi jëm bëccëgu 16 ak 7 ci Jumaada ula 1442 ci Tuubaa ko ko wër. Xam naa zikrullahi rek muy lu am solo lool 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 lool. Di siyaare kon xam xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di leen di ñaan ñu sikkar lépp suñu borom sotti ko dotti ko ay leer ci Cheikh Xadim Ibrahima Salaam ak Cheikh Fall ak ñëpp rek day baax. Xam naa zikrullahi moo mat a baxel lool, moom moo mat a xel, moo mat a xel seet ko. Zikrullahi moo gën a màgg ci luy génn ci làmmiñ. Waaw, luy génn ci làmmiñ, laa ilaaha illallaah moo ci gën. Saa salaam waxoon na ko, nee woon li gën moo xam ko am indi daa ko wax mooy laa ilaaha illallaah. Kon lu mag a ngoog, laa ilaaha illallaah nag sikar ko daa kawe lool, tedd lool. Buñ demee ca fiqhul wird ca alhamdu dañ ci fekk zikru dafa am ay dimension yu kawe. Bu ci gën a suufe mooy sikrul jawaare, cër yi sikkar tur Yàlla, mooy moytu tere yi, jëfe ndigal yi. Sikrul ruux bi raax ñëw na, waaye si nga xam ne kooku mooy mande ci tur Yàlla yi, mande ci laa ilaaha illallaah. Sikru sirru bi sirr nag wala sikru sarair, kooku mooy ñi nga xam ne seen biir dañuy fexe ba tur Yàlla du ci topp, xam ne dañuy jéggi sax àllaxira, dañuy jéggi àjjana sawara. Yooyu muy xeeti sikar yu kawe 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 yoo xamante ne jombut kuy sikar tur Yàlla te gisoo jeexit. Kon da ngay xam ne kon dimension yooyu da ngaa jël benn wala da ngaa fàtte benn. Ci gën a kawe mooy sikru, mooy gën a kawe ci amatu naas yi mooy sikru jawaare, nga xam ne loolu rek mooy kon ci ngay dox ci sariya. Kooku moom mooy sikru jawaare. Sikru bi nga xam ne moo ci gën a feeñ mooy sikru lisaan, mooy ngay tudd tur bi bañ xam ne yow kat wetal nga Yàlla. Moo tax suufiyanke yi daa wax ne ci seen jotaay yi ku toog ak ñoom ñu Yàlla del wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon. Li hadisin tanaqalahu siqatan an siqa wa huwa indahum sanadun aziz. Loola nga xamante ne laa ilaaha illallaah yonent bi salaam moo ñoom wax nañ ne moo ko waxoon si naay Aliyu akramallahu wajha, ne ko noonu la ma ko Seydina Jibril waxe woon, noonu la ko Rabbul Izzati waxe woon. Kon loola di lu ama am kon maana, di lu ama am maana. Waaye nag kon sikar kon dëgg dëgg kon bu dee ci borom xam-xam yi ñoom seen sikar tigi mooy di xalaat ci seen xel, xalaat yoo xam ne dana jëme nit ñi ak àdduna bi fa gën, xam ne wasax la fa hum fiha.
Ak wasaxmarakum bihaa wasaxmarakum bihaa ji moom dañu fi indi ngir ñu dundal ko ndax ñooy xalifaam ci kaw suuf. Kooka ku yëngu ca loola, waaye nag xidmatan lillah mu def ko nag ngir ne day liggéey Yàlla, kooka ma ngay sikar. Bu dee nag koo xam ne moom nag inama amal bi niyati ci daa fàtte loola, kon sikarut. Nga xamante ne lu foofu la xidma ka ci amal di tàggalikoo. Xidma mooy nga def ko ngir Yàlla, ci amal mooy nga def ko ngir leneen. Saa booy defee ngir Yàlla sa jëf-jëf, sa xarakaat, say sakanaat, loolu lépp day daal di doon sikar tur sikar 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 tur Yàlla ci dimension ya. Kon sikrullahi kon lu foor a foor la loo xam ne mën naa indi ay mbir. Bu tee ba baatub laa ilaha illallah mooy xam ne mooy baat bi nga xam ne moom la sharia génne te teg ko ci kaw loxo yi ñëpp amatu naas yi. Am na nag beneen dimension boo xamante ne su boobaa biir laa ilaha illallah ga day daal di taxawaat neen, nga xamante ne beneen baat lay daal di doonaat, nga xamante ne waaye nag ku dox ci baat bi mën ngaa dem ci baat, mën ngaa àgg ci baat bi. Suñu tubaab waxoon na ne ku bëgg a xam laa ilaha sikkam dëgg da ngay fase àdduna fase goo xam ne duutoo ko baara saw ji. Loolu nag yombut moom, waaye nag teewut nit mën naa yaakaar ne mën naa dem ba àgg ca, ndax suñu borom may sarxe, suñu borom moom jaam bi xam na ne lott na. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallaahu huwal ganiyyul hamiid. Alhamid mooy koo xam ne moom bu la joxee junni nga delloo ko dërëm mu sant, te kan moo la jox junni ba, te yow ab dërëm dong nga ko jox. Moo tax suñu borom loolu sallallahu ne boo doxee jëm ci moom mu ñukk, boo ñukkee mu daw. Loolu lépp dalay wan ne la tabe ga, tabe ga, tabe ga, ndax moom xamid la. Te ne ko Ibn Abi Hatim waxee ci turam Yàlla la ñu jege mooy alxani, ci sunu tur yi lañ koy jege jegaloon ndax ñooy alfuqara. Kon si laa ngoog muy lu tedd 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 lu am njëriñ loo xamante ne nag wërta yem ci bis bi bis sàngam rek, donte ne kon mën naa doon ay junni ci ñun ñëpp. Waaye nag bu kenn jël yor sa kurus di wax laa ilaaha illallaah lim yu bare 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 yoo xam ne mën na laa indil loo xamut, ndax loola faaw mu am mursid. Bu dee nag mbooloo mi di ko waxandoo, tempérament yi mën naa jokkalante anwaar yeeg secret yeeg ak tàngoor yi ba kon lor mën naa bañ a juddu. Bu doon taxta mursidin nag xabirin bi adwaa'il xulubi, kon moo daal di gën. Kon sax taala barakaatu. Yàlla na Yàlla boo defal tawfiix, defal ñu ndimbal, defal ñu tawxiid lu xaalis, tawxiidul aarifina billahi, tawxiidu saxaaba kiram, tawxiidul anbiya. Yàlla na ko sunu moom sarax